Illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha.
Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Alaaji Jibi Sey moo dellusiwaat ci seen jataayu waajal ziar daaru, muy bis boo xam ne moom lañ jublu di siyaare suñu sang bu tedd boobu leen di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Di naan Yàlla fayal ñu ko, ndax baaxee nañu loo xam ne dañ ciy sant Yàlla saa su ne ba bis boobu loolu képp ko jur. Su ko defee tey nag niñ ko defee ci waxtaan yi weesu, ñi ngi fas yéene waxtaanee baatu gis Yàlla boobu nga xam ne siiw na lool, ñu xamee ko ëhlu bi. Te itam Cheikh Moussa amul taalibe bu gisul Yàlla, waaw, amu ko. Koo ne ko ba xam gis nga ko muy naax naaxee ka nangam nangam, moom jàppal ne taalibe la bu yeggagul, waaye ku yegg rek, ndax Cheikh Moussa wanewul ku dul Yàlla. Yàlla na buñ la ko wane doo def lu dul gis ko. Te it mu jommal ñu bari nag. Te li may faral di wax mooy kum jommal war nañ laa laaj sa sëriñ kan la la woon. Waaw, sëriñ bi nga doxalee sa diggante ak sa borom ngir Yàlla, bu fekkee dalaa won leneen lu dul Yàlla, ndax sañ nga koo wax? Sëñ Tuubaa la na ko fi indi woon lu dul wane Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la na ko fi indi lu dul wane Yàlla. Kuñ won Yàlla nag noo koy def? Da nga koy gis. Gis gi nag moo matal leeral, ndax Yàlla suñu borom du jëmm ju ñuy fekk ci benn barab xool ko fa génn naan gis naa ko. Loolu bu fekkee moom la ñun ñuy weddi, niñ koy weddee ñun noonu lañ ko weddee. Yàlla du ko nekk ci roq ñu ko fay fekk bàyyee koo fa naan gis naa diw. Déedéet, la nga gis du Yàlla. Yàlla suñu borom dafa daj kàpp ba nga xam ne buñ la yaree yéege la ba nga yegg ci moom, loo xool gis ko ca. Loolu mooy defaru gi. Moo tax benn aarif bind ne wa fii kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu alwahid. Mbir mum mën a doon rek kawteef la boo xam ne daf lay tegtal ne la Yàlla kenn la. Kum mën a doon, ba kiy wedd gis Yàlla sax, ki gis Yàlla bu wér a wér bu ko xoolee gis Yàlla ca moom. La ko def mooy mbir mum mën a doon rek boo ca xoolee gis ca kawteef bu lay delloo ci Yàlla bu wér a wér, ndax Yàllaa ko bind. Nit sax lim bind boo ko xoolee gis ko ci. Daan naay faral di wax ne la moo tax tubaab daan la wax ne demande manuscrite mooy demande boo xam ne booy def demande d'emploi yaa koy bindal sa bopp, parce que mbind mi daf cee mën a jànge lu bari ci yow ci xool bi mu koy xool rek. Waaw, sagam nag nit bu bindee dara buñ ko xoolee gis ko ca sàkkaa bu Yàlla bindee nag. Te nit li muy bind dafay nekk fële, moom mu nekk fii, waaye Yàlla suñu borom lu mu bind ci boppam la ko jëlee, jëlewu ko feneen, ndax feneen fu Yàlla jëlee di bind daa amut, ci boppam képp. Waaw, moo tax ñu naan la is arada laaw nashatana, Seydi Hadji Malick sax moo ko bind, abana laaw min nuuri nuura nabil alam. Bi ñu Yàlla bëggee bind dafa sàkk ca leeram nga leeru yonent bi, leeru yonent boobee lu mu bind ca la ko bindaatee. Waaw, loolu Yàlla bind na koo xool war ko cee mën a gis, waaye buñ la yaru tàggat la ak kasaat doo ko xam, doo ca yegg. Moo tax benn aarif dafa wax ne nee na li waroon jommal nit ñi nekkul gis Yàlla, waaye gis leneen lu dul Yàlla moo leen war a jommal. Te neex naa dégg, parce que leneen lu dul Yàlla lu am mooy lan bañ ko war ko mën a gis. Yàlla am di te aarif yi yëg Yàlla yëpp xam nañ ne ku dul Yàlla amut. Moo tax ma ne wuti loo dul am mooy wuti leneen lu dul Yàlla, parce que dafa amut. Yàlla mi am nag moom ngay wut, te liñ koy dimbali ko mooy xaddisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ala kullu shay'in ma xallallahu baatilan, lépp lu Yàlla dëñ loola di neen. Kon kay li fi ne lu ci ne, waaw, li fi ne lan moo ci ne ba mu nekk fi, bu ca jóge woon doo ko gis, bu ca jóge woon doo jëflanteeg moom. Misaal bi rek mooy nit rek, moo xam sa soxna la, moo xam sa borom kër la, moo xam sa sëriñ la, moo xam kum mën a sa patron la. Gis nga lii Yàlla ci moom dëgg-dëgg bu dëñee gas suul rek. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi, Yàlla ne bi mu préparé jëmm ci biiru ndey ba jëmm mat, dafa jël ruuxam ëf ko ci biir. Ruu googu nag moom ngay jëflanteel, moom ngay waxtaanal, moom ngay bokkal di yëngatu. Ruu googu bu ko suñ borom nee seppeet, la mu fay bàyyi di yëre ba mu soloon, gas ba mu xóot suul rek. Kon li fekk yaa ngi jëflanteeg moom, yaa ngi seq ak moom, boo ko xoolee war cee mën a gis Yàlla. Lii nag mooy defaru piir. Moo tax lixsaan Bi Seydina Jibril dikkee laaj ko yonent bi, dane ko anta abudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Lixsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu, boo nekkul di ko gis, waaw, boo nekkul di ko gis, moom mi ngi lay gis. Kon liñ bëggoon ci yow mooy lépp loo xool, lépp looy jëflanteel, lépp lu mën a doon, boo ko xoolee war cee mën a gis Yàlla. Su ko defee nag loolu mooy li taalibe yi di wax. Dañ leen a yar ba xamatuñ ku dul Yàlla, ku xamul ku dul Yàlla, lépp loo xool Yàlla nga cay gis. Mooy moo tax loo xool jox ko cër. Nett nañ benn aarif bu benn xaam di dingat tàpp ko, ne ko cey waay Yàlla ji, gëj ngaa gis Yàlla? Mu ne ko léegi la ma tàpp. Waaw, léegi la ma tàpp. Boobu am na lu mu koy junj, am na lu mu ko bëgg a leeralal. Gis nga aarif bi yëg Yàlla sañ te gis keneen ku dul boromam. Boo demee ci waxtaani Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëñ Alhaaji Mbàkke moo ko dajale di jàmbaar lool. Boo demee ci ñaareelu waxtaan wi ci 28eelu waxtaan Sëriñ Tuubaa daf ciy wax ne boo dee gis Yàlla ci lu ne, mu di la defal yiw ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko bunt bu lay àggale ci moom, loo ko gisul mu def ko kiiraay buy dox sa digganteeg moom. Sëriñ Tuubaa lam ca teg mooy wal iyaazu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, Yàlla nañ Yàlla musal ci lan? Mooy gis leneen lu dul Yàlla. Te loolu ku di nitu Yàlla yaa ngi koy muslu, ndax Yàlla nga bëgg a gis ci lépp, ndax loo ko gis rek ni ko sëñ bi waxee mu def ko bunt bu lay àggale ci moom. Loo ko gisul mu nekk sa kiiraay bu dox sa digganteeg moom. Su boobaa nga gis ne daa xees, daa ñuul, ñag la wala séeréer la wala joolaa la, yooyu ñun nit ñi ñoo ko sàkk, créé ko mu nekk ay kiiraay yu doy waar. Léeg-léeg nga dégg ku ñaani doom sax ñu ne ko bokku leen xeet, xeet fu mu am kasa, ndax liir yi indaale nañ xeet, ndax néew yi am na xeet. Kon njëlbeen gi xeet amul, mujj gi tamit xeet amul di. Nee naa ku feebar ba wopp ba ñëw ne la deret a ngi nii bu la war a dimbali, ndax da nga lijjanti ba xam deret deretu séeréer la wala joolaa wala leen, déedéet, lu lay jariñ rek ngay xool. Loolu nag mooy li am, mooy dëgg. Moo tax gis Yàlla ay dëgg. Moo tax yonent bi ne képp kuy jaamu Yàlla bëgg mu sell, lépp looy jëfa ko wax gis ci Yàlla bu wér-wér. Ba ci lu baax li ngay def sax bu ci gis sa bopp, Yàlla nga ci war a gis. Boo ci gisee sa bopp mu yàqu di. Waaw, boo jàppee ne yaa mën a julli, boo jàppee ne yow yaay jiite nit ñi ci jumaa ji, yaa leen raw foofu, doo seen morom, su boobaa la ngay def ndax baax na? Baaxut di. Kon da ngay gis Yàlla ci sa bopp bu wér, gis ko ci jaam bi ci biir jëflante bi ngay jëflante ak ñoom. Loolu mooy tax akasa suñ borom lenn luy tax mu delloo la ko du ca am. Moo tax lixsaana ngoog mooy ngay jaamu Yàlla bañ ci gis sa bopp ci dara. Moo tax boo demee ci suratul Baqara di nga dégg suñ borom di wax ne walillahi al mashriq wal maghrib, lam ca teg mooy fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi inna Allaha waasiun alim. Yàlla suñ borom moo wax ne moo moom penku, moo moom sow, fu ngeen jéng jëm rek fekk fa jëmmi Yàlla. Waaw, fu waay wëlbatiku fu mu mën a doon jëmmi Yàlla nga fa. Boo ko gisul nag da ngaa gumba. Gumba googu moom la sëriñ bu mat sëriñ di faj. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci miim ya ne shawahidul xaq laa taxfa ala ahadin ila ala ahadin xaasal fuaada xamma. Sëñ Tuubaa nee na lii seede dëgg ak Yàlla gii dafa fés, dafa feeñ, dara mënu ko nëbb, nëbbuwul ci kenn nit nag lu dul koo xam ne xol baa gumba. Ku sa xol gumba boo xoolee li lay tegtal Yàlla war la caa delloo doo ko gis. Sëriñ Tuubaa teg ci lu yéeme, daf ne imaayatul xalbi daa un laa dawaa lahu ilaa duxulu laza mawa lazi zalama. Sëriñ Tuubaa dane gumba xol dara du saafara sa lu dul tàbbi sawara. Waaw, xol bu gumba, xol bu yëgut Yàlla, gisut Yàlla bu wér a wér, su boobaa nag ak saa Sëriñ Tuubaa nee na feebar la boo xam ne bu ko waaji fajul safara la jëm ak moom. Kana koy faj nag mooy cheikhul murabbi bi nga xam ne mat na kilifa biir ak biti, boo ko toppee mu defar la. Loolu ko tax a jóg. Moo tax Cheikh Moussa bokk na ci kàddoom, moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru daan na wax ne lan moo tax ñuy gis jaww ji te mënuñoo gis Yàlla mi nga xam ne moo bind jaww. Kasa jaww jaa ngi nii feeñ, boo téenee gis ko. Te Cheikh Moussa nee na jaww ji Yàllaa ko gën a feeñ. Da cee tegoon sax ne Yàllaa ngi ne fëng, Yàlla ne fàng di. Gis nga gis ko jombut ndax ñëpp a ngi koy def, waaye lanay mbir mi dëgg-dëgg mooy xam ko. Gis nga ki dem ba xam Yàlla leer na ko ne mënta gis lu dul Yàlla, ndax coobare suñ borom mooy daw ci mbooleem jaam ñi. Jullit sax booy wax dëgg-dëgg lu jëm ëllëg looy wax incha allah, ndéem soob na Yàlla. Kon bu sottee kan la? Bul ci gis sa bopp, bul ci gis sa morom, gis ci Yàlla rek. Kasa waxin wi fii la, waaye léeg-léeg ni tey ñaaw dégg lool, woyof dégg lool, ba boo nee gis Yàlla mu yóbbu ko foo xam ne moom gis Yàlla gi mu wedd noonu nga ko weddee. Ndax Yàlla nekkul ku ñuy roq, dafa daj ka ku ñuy daj ci roq, Yàlla dafa daj kàpp. Baatu samat loolu lay tekki, mooy ki ñëpp jublu. Ki ñëpp jublu nag te yori bët, wax dëgg Yàlla war nañ ko faa gis nag. Téléphone moo ko fa def te ci boppam la ko jëlee. Moo tax bu gindee ko amul, bu yegg ci Yàlla amul, kiiraayee am rek. Ba ci sëñ Bay Jaxate ci mag ñi sëñ Tuubaa defar la bokk, daan na wax ne ku gis boroomam dootu gis Boppam te dootu gis moromam it te dootu gis dara ko wax waxi dara. Waaw, kon gis Yàlla bu amee dëgg-dëgg doo gis sa bopp, doo gis sa morom, doo gis sa bopp ci jëf ju baax jum mën a doon joo jëf, ndax da ngay xam ne coobare suñ borom la, moo la bind, bind li ngay jëf. Wax na ko ci Alxuraan di xalaxakum wa maa taamaloon, ki la sàkk sàkk li ngay jëf. Kon jëf ji noo ciy gisee sa bopp ba di ci xeeb keneen? Boo yëgee Yàlla da ngay xam ne doo ca dara. Su boobaa nag Yàlla képp nga ciy gis. Sa morom it Yàllaa ko sàkk, sàkk la muy jëf. Kon lum jëflanteeg yow ci ñaaw ñaaw, ci doye di doye di gum mën a doon, doo ko ko jàppal, parce que lu tax mooy gisoo ko. Sëñ Tuubaa bi ñu koy kalaamee mbaaxaan dane fañ ma kalaamee mbaaxaan jotewu fa. Moom coobare Yàlla la gis. Tubaab bi jàpp na ko, sonal ko, fitnaal ko, waaye gisul tubaab, gisul mbaaxaan. Yàlla suñ borom la yëg ne moo ko jaarale fii képp ngir am lu mu namm ca moom. Mbooleem aarif yi nag fii lañ daje. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam te dootu gis dara ko wax waxi dara. Mu teg ci ne moo tax ba Yàlla ku ko am yaru, te kenn du ko am te amulub sëriñ, ndaxam ku xam du weddi ji la wax. Waaw, Yàlla ku ko am yaru, waaye balaa nga koo am nag dañ lay yar, tàggat la. Bokk na ci yar gu mat sëkk nag mooy lépp loo xool doo ko gis moom loola, waaye Yàlla ngay gis ca biir. Moo tax nga jëflante moom jëflante gu rafet. Xam nga dof bi ñëw dóor la, gaañ la, yow nga jàpp ne du moo la dóor, du moo la gaañ, Yàllaa ko namm ci yow rek jaarale ko ci moom. Kooku ndax danga ca teg lu ñaaw? Du am di. Moo tax xoola aarif yi wala taalibi Cheikh Moussa yi, lu ne ñu ngi leen koy yàq ci mbedd mi, lu ne léeg-léeg ñu yàq leen ko sax ci télé bi, waaye ñu toog jàpp seen njàmbur rek. Parce que lu tax jàppuñ ne ñoom la. Yàllaay nattu suñ pas-pas, Yàllaay nattu suñu yitte ba xam bu ñu feeñoo fenn fi jëflanteeg ñun ñoo xam ne mën naa metti ci ñun, ba xam danañ xam ne moom la wala du moom, ba xam danañ ko ca gis wala duñ ko ca gis. Boo dee aarif bu yeewu nag, boo xam ne sa xam-xam mat na, lépp loo xool Yàlla nga cey gis. Su boobaa nag lépp loo cay jëflanteeg nit ki lu mën a doon lu rafet lay doon, waaye sa bopp nga koy tàmbalee. Gis Yàlla ci sa bopp bu wér, ba nga xam ne ak kasa lépp loo jëf ci lu baax wala nga wax ko doo jàpp ne yow la, ndax boo jàppee ne yow la rek kiiraay dugg na. Am na benn woy bu ko sëñ Bay Jaxate di leeral, mu mel ni gopp ak ki téye gopp biy bay. Waaw, xam nga gopp bu bëggee ndamu rek jàpp ne mën na dara, daa xamut ndax dañ koo téye. Su ko defee aarif nii la mel ak boromam, te da koy yëg, xam na ne mënut dara, defut dara, coobare suñu borom képpay wàcc ci moom, di defee ci moom, di jëfee ci moom. Kon ndax dana gis boppam? Te noonee Yàlla mel ci yow noonu la mel ci mbooleem jaami Yàlla yi. Maa ngi gis ci benn téere tasawuf benn aarif billaa buy leeral mbiru gis Yàlla, mu wax ne ki nga xam ne dafa taxaw ci kanam seetu. Xam nga da ngay gis sa nataal ci seetu bi, waaye yow yaa taxaw ci kanam seetu bi. Nee na yow yaay ki ci biir seetu bi, Yàlla mooy yow mi taxaw nag. Waaw, ki ci biir seetu bi lu mu man, ki ci biir seetu bi lu muy def. Loolu nag bu fekkee yeggoo ca maanu ca rek, waaye kiñ yar ci tasawuf yéege ko ba mu am wusul ilallah, kookee du gis kudul Yàlla. Boo demee ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba di nga ca fekk loola. Sëñ Tuubaa nee na ki yegg ci Yàlla du gis kenn kenn kudul boromam. Keneen kum gis rek gis na ku nekkut, gis na ku amut. Ku nekkut amut nag noo koy gisee? Yàlla nekk, Yàllaay ki am. Te boo demee ci Alxuraan dana la ko junj ci ay aaya yu bari. Bi mu ne allahu nuuru samawaati wal ardi, Yàllaay leeru asamaan ak suuf, lan na fi des? Boo ko yëgul nag yëgoo ko. Su boobaa nag xar, bëy, ay suuf ak yooyu say morom yi doomu aadama ñooñu ngay jëflanteel. Waaye ki yëg Yàlla yëg na ne Yàlla lay jëflanteel fépp, amatul benn kiiraay. Kookee jàkk ji dañ ko koo yaatalal. Bokkul nag kiñ tënkal jàkk ji ci biir koñ bi, nga xam ne bu waree def lu baax ci jàkk la jëm, bu génnee jàkk ji lu ko neex def. Kooku jàkk ji daa xat lool. Te fekk ne bu Yàlla yeew woon ci yow dugg sa xol bi, jàkk ji day mujj yaatu lool. Nga xam ne ñëppay dugg ci biir kër geeg barab ba ngay liggéey ak mbedd meeg lépp jàkk la ci yow, fu ne nga mën faa jaamu sa borom. Moo tax maam Cheikh Fall bi ñu koy jingat ci ñàkk a julli, dane sama jëbi teg naa ko si di julli dootuma ko teggi. Kasa gis Yàlla doy na jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Moo tax gis ko ci lépp. Lii nag la kër Cheikh Moussa di wax, parce que lu tax seen sëriñ moo ko def ci ñoom. Wonu leen ku dul Yàlla, yóbbu leen feneen fudul ca Yàlla, bañ fa bàyyeekoo nag kuñ xool Yàlla la ñuy gis yow. Moo xam garab gi la, moo xam bëy bi la, moo xam xar bi la, moo xam asamaan si la, moo xam ndey ak baay la, kum mën a doon buñ xoolee Yàlla la ñuy gis. Moo tax danañ ko fonk, danañ ko jox cër, danañ ko wekk ngir Yàlla miñ yëg ci moom. Lii nag sëriñ bu jaar ak yow fii wàcc na, ndax moo ko war. Moo tax ma wax sànq ne warutoon a jaaxal kenn, li leen waroon a jaaxal mooy gis fi leneen lu dul Yàlla. Loola war a jaaxal nit ñi, ndax koo laajte mbooleem mag ñu baax ñu kum mën a doon wane Yàllaa ko indi. Waaw, kuy wane Yàlla nag ña ko topp gis Yàlla rek la ñuy mën a def. Waaye Yàlla ju ñuy fekk ci ruq di ko gis, lii lañ weddi ñun. Keneen ku ko weddi da nga ñuy dimbali ci weddi ga. Yàlla du ko ñuy fekk ci ruq, Yàlla du ko ñuy fekk ci barab. Moo tax ma ne nit ñi war noon nañ leen a tekkil aras sax. Waaw, buñ ne ana Yàlla nga ne ma nga aras, léegi fudul aras kon Loolu la ñu war a wax. Bu dee Yàllaa ngi aras, kon fan moo dul aras? Ndax fan la Yàlla manqué? Wala fay wax ne lu Yàlla neen la, te neen du jàpp ci loxo bu mukk indil la. Lu dul Yàlla neen la. Waaw, lu dul Yàlla neen la. Seetantal ko bu baax. Kon li fi ne lan la? Kon buñ ne Yàllaa ngi aras, kon fan moo dul aras? Waaye nag kasa lim lay junj mooy Yàlla suñ borom mi ngi fépp. Sëñ Sambay mu baax mi daan na wax ne nekkul sax da nga naan Yàllaa ngi fépp, waaye da nga naan fépp a ne fi suñ borom. Waaw, gannaaw fépp a ne fi suñ borom nag, te yow say bët ndax mën naa gis lu génn fépp? Mën koo gis di. Kon buñ la yaree yee la, fépp foo xool war nga faa mën a gis Yàlla, ndax ma nga fa di. Su ko defee tasawuf lii lay def ci nit. Moo tax tasawuf giy weddi gis Yàlla moom ak kasa, bu dee gis Yàlla gu ñuy fekk ci ruq moom tasawuf gépp ko weddi. Jarul sax tasawuf, waaye ku yeewu ci Yàlla tuuti xam ne lii jomb na. Waaye yar nit ki nag ci tasawuf, yéege ko digganteem ak boromam ba lépp lu mu xool gis ca Yàlla, loolu moom kuy dund tasawuf te defoo ko, dundagoo tasawuf. Waaw, da nga koy dégg te jotee goo ca. Waaye boo ko mosee dëgg-dëgg, boo siggee Yàlla képp ngay gis, boo sëggee it moom képp ngay gis, ndax moo daj kàpp nekk kaw suuf xar fépp, Yàlla képp fa ne. Dina ku ko yëg sa lépp mbaax lay doon, sa lépp defaru lay doon biir ak biti. Cheikh Moussa nag wane Yàlla def ko ci jaami Yàlla yi, moo tax mbooloo ma jóge fi ne gis nañ Yàlla bu wér a wér, ndax seen sëriñ wan na leen ko. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yokk leeram, def ñu ay dëgg-dëgg taalibe yoo xam ne seen pas-pas dafay rafet biir ak biti. Liñ ci mujjee wax rek mooy boo demee ci Nuuru Daare ni, téere la boo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind, da nga ca fekk Sëñ Tuubaa ne wa anna nii lastu ara siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka. Sëñ Tuubaa ko wax di wa anna nii, naka man Sëriñ Tuubaa, lastu ara gisuma lu dul yow Yàlla, yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka, yow mi nga xam ne yaa jël sama bànneex def ko sa biir bànneex. Kon kay boo ko bëggee gis, dellu ci Yàlla ba jeex tàkk ci moom, ba bëggatoo lu dul li Yàlla bëgg, dara safatoo li dul li saf Yàlla. Su boobaa nag loo xool Yàlla nga ciy gis. Nekkul jëmm jooy fekk ci ruq. Dinaa ko leeral ay yoonu yoon. Ku yaakaar ne waa kër Cheikh Moussa dañ leen tëg ci néeg am luñ leen woon ñu génn naan gis nañ Yàlla, sa yaakaar a ñaaw, sa njorta bon. Waaye lii xam nga ne taxut a jóg benn kilifa gu baax gu defaru. Cheikh Moussa ku sell la, jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la, te lu baax moo ko tax a jóg, defar nit ñi yóbbu ci Yàlla rek. Kooku dana génnee mbir ba am ñu naan ay israiliyaat ak jinne lañ leen woon ñu génn naan gis nañ Yàlla ak kasa, dëgër fit ba bëgg a dee. Du dëgg, loolu amut. Dañ lay yar yéege la rek ba waa ji lay dingat sax boo ko xoolee gis Yàlla ci moom. Fii la defaru yam. Su ko defee lii mooy liñ bëggoon a leeral ci wàllu woowu, nga xam ne daal nii la demee, nii itam lañ ñu ci yaree. Waaye leneen lu ca waaye du njort na dem ak njortam rek, te Alxuraan nee na inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi bàkkaar la. Li am solo nag mooy mos rek. Liñ ci mën a wax mooy lii ñu ci wax, liñ ci mën a leer mooy liñ ci leeral. La ca des nag zawq la, mooy lu ñuy mos. Waaw, ba xam gis naam gisul, ba xam mën nañ caa yeggam déet, la ca des mooy mos ko rek. Boo ko mosee da nga ko xam. Kàddu moom lum jotal jotal, lum fasaa fasaa, dana am loo xam du ca yegg mukk. Waaw, li nga mën nag mooy la sëñ Moussa ko wax ne am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci mbir yoo xam mën nañ koo misaal. Loolu la ñuy jéem rek. Waaye lay tax jaam mën a gis boromam ci lépp lu ñuy mos la, luñ koy tarbiya la, yéega ko ba mu yegg ca. Su boobaa nag ko koy weddi moom da koy jaaxal sax far, parce que lu tax mos na ko ba xam li muy saf. Kon ñi ngi tënk fii kàddu gi di sant bu baax suñu wasila bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, mooy suñu buntu ci moom, te mooy Cheikh Moussa Touré. Di nuyu mbooleem daara ji waa Maslakul Hudaa sóobu waay njub ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci ëhlu Cheikh Moussa, ñu leen di siyaara, di ñaan suñu borom daal siyaar bi ñu jublu Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex, ñu yàgg koo fekkee at yu baree bari, te itam muy ànd ak yokkute saa su nekk ci zahir ak ci baatin, ci barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi nga xam ne moom lañ koy defal. Jërë ngeen jëf, ñi ngi tënk fii kàddu gi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.